Waaw, di nuyu waa àdduna bi, waa Sénégal, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Man Selbé Ndom maa ngi leen di ziar, taalibe Cheikhul Khadim, ziar naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Kenn ku ci nekk fekk naa la fa nga nekk, jox la loxo, nuyu la, ziar la ci shahru ramadan al mubarakati allazi unsila fihi al quran. Ah, di leen ziar yéen ñëpp, di leen balu àq, di leen baal, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala boo la ñuy jéggal ci darajay Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw jeexal nañu benn pàcc gi, ah, awaluhu rahma, wasatuhu maghfira, axiratuhu xitqun minan naar. Macha Allah. Ah, fi mu nekk nii nag ci njéggal lañu nekk, ñu ñëpp nañ jéggalante. Ku waay ma sa tooñ jéggal ko, koo ma sa tooñ jéggalu ko. Comme niñ koy waxee rek, ñun dañoo nekk ci weeru koor, war nañu sóoraale lu bari. Adji Sarr, Ousmane Sonko warta tax kenn taxaw ci naaj bi yàq wooram. Ñoom ñaar ba ñuy xamante, kenn nag kenn fekkewut. Ba Ousmane Sonko di jël tànkam di dem fa Adji Sarr di dem di maasewu, loola kenn fekkewu ko. Kon maanaam jarul ñu ciy dugal ñeneen. Affaire bi diggante Adji Sarr la Ousmane Sonko, ku dee ak sa bàmmeel. Te xam leen ne ci weeru koor ngeen nekk. Bougane Gueye mi ngeen ciy dugal, Diallo mi ngeen ciy dugal. Yéen lu ngeen bëgg a wax? Lan ngeen bëgg a wax? Da leen seet seen taraay bàmmeel, ndax yéen a ngi teg seen bët. Kenn amul droit sax jël sa baaraamu tuuma ne leen kii njaalookat la. Man daal maa ngi ñaan yoon def ci liggéeyam, ñu àtte leen, muy diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, parce que mi ngi mel ni nekkuñu ci weeru koor. Am Adji Sarr indi Ousmane Sonko, da ko violé, keneen ki violé na ko, Bougane Gueye violé na ko, keneen ak keneen, xawma nan, xawma Mamour Diallo violé na ko, monsieur El Hadj Diouf commencé woon summi silib ba def nangam ak nangam. Waa lii lu mu doon? Lii lu mu doon? Xanaa du Adji Sarr moo porté plainte Ousmane Sonko? Kon kay affaire moom ak Ousmane Sonko la. Ñoom ñaar ñëpp dañoo tënku. Ousmane Sonko tënku na, Adji Sarr tënku na. Yéen ñi nga xam ne yéen a faral Ousmane Sonko, yéen a war a ut sax justice àtte ba seen leader mën a xam fu muy teg tànkam. Adji Sarr it sunu borom mën a def mu mën a génn doxi soxlaam. Man mi nga xam ne jigéen laa, mën a jur Adji Sarr, gën koo xam àddina, njëkk koo xam àddina. Man xam naa ne képp koo xam ne nga ne dañ laa violé, ci li ma xam man ci viol, xaw ma nag violu léegi, tëdd ak nit, force nit tëdd ak nit sax dégg naa ñu ne viol la, waaye ñun ba ñuy gune lañ xamoon ca viol mooy nit yegg sa kaw nga doon jànq, su boobaa doo mën a jóg. Man foofu laa xaja Adji Sarr, foofu laa xase Adji Sarr, ne ko Adji Sarr woo refiro boox, mooy Adji Sarr yow nekkoo xaj. Séeréer laa ko làkk parce que jënda nga xadi Adji Sarr dëkk jërnda. Man mii am na ci koo xam ne takkoon na sama mag boo xam ne sama yaay ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Jënda jàpp julli liggéey, looloo tax ma xas Adji Sarr. Kon daal ñun damay waxaale ñi nga xam ne mënuñoo wax, Selbé Ndom da leen di waxaale. Kullu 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 kulluhum kullu naa dama leen di waxal li nga xam ne moo ñuy noppal, moo ñu àtte Adji Sarr ak Sonko, ñu taxaw baar. Adji Sarr wax, juge déglu, Ousmane Sonko wax, juge déglu, ñu mën a xàmmee ñii dëgg gi fu mu féete. Bu Adji Sarr nekkul ci yoon nañ ko ne ràpp ci kaso bi, bu Sonko nekkul ci yoon nañ ko ne ràpp ci kaso bi. Loolu mooy dëgg. Bu doon man it lii ma wax laay wax, su ma tooñee nañ ma ne ràpp ci kaso bi, tëj ma. Keneen ak keneen na leen àtte.